Yaa ko fa am. Dégg loolu. Dégg loolu. Maa ngi nii rek.
Ay kii ibil.
Samba arrière rek.
Ay mbas ibil. Ibil fii.
Waaw, xaaral ma day arrière. Waaw, fii daa am pied, waxuma arrière.
Xaaral ma ko arrière. Ay mbas.
Xaadim Mbaye mën nga nar suñu jëy de, dinañ wéet de. Yal na la Yàlla indi ndam. Ci daraja Yonent bi li nga demee, yal na la suñu borom indi ndam. Baax nga, yaru nga, sërëf fóot. Yal na la suñu borom gën a jàppale. Yal na grati yokk. Yal na suñu borom teg loxo ci yow. Ci daraja Yonent bi. Sërëf fóot. Ñëppay jooy. Bilaay ñëppay jooy.
Yàlla nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw.
Ñëwal.
Doon góor bëgg ay baat bëgg ay yaay.
Messieurs, dames, quel plaisir de vous retrouver ci différentes plateformes digitales yi nga xam ne moom la ñu àndal tey. Donc comme à l'accoutumée, tous les artistes yi nga xam ne dañuy génn di représenter drapeau Sénégal, presse bi ànd ak ñoom gunge leen. Donc cette fois-ci, c'est au tour de Tarba Mbaye, autant pour moi, moom la ñu war a àndal gunge ko mu dem Italie ngir def fa show bu mag boo xam ne italiens yi ñu ngi koy xaar, sénégalais yi nekk ci diaspora bi di ko xaar. Donc Tarba, le Baye Fall de la musique sénégalaise, moom la ñu àndal pour accompagner ko mu dem Italie dëbb ko. Baye Fall, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la bàyyee nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi lay suivre ci Info Univers Info TV, B Pro Média, Albourakh TV ak Dakar Live. Ñu bàyyi la nga wax ñu sa premier mot ak diaspora bi, naka la ñuy waajee soirée bi nga xam ne yaa ngi koy def Italie, Tarba.
Waaw, mais sama gars yi, di leen bëggee, di leen nuyu, di kontaan nag ci gunge bi ngeen ma gunge. Ah, macha Allah, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi et di jox rendez-vous rek xanaa waa diaspora bi, waa Italie nañ ñu xaar, ñi ngi ñëw pour bientôt incha Allah. Ñi ngi ñëw commencer tournée bi, ñi ngi nii di départ pour commencer tournée bi le 25 décembre incha Allah, nañ ñu xaar.
Pourquoi Tarba fait partie des rares artistes yi nga xam ni moo ëpp lu muy def tournée européenne? Loolu lan mooy astuce bi, lan moo nekk ci ginnaaw ba à chaque fois ci année bi di nga gis Tarba mu def tournée européenne?
Waaw, liggéey la rek, parce que tamit ni soppe yi nekkee fii Sénégal, noonu la soppe yi nekkee partout dans le monde. Ñu am ay fans ci diaspora bi, ñu bëgg ñu, di ñu bëggee, di ñu xaar, di enjoy suñu musique, soxla ñu fa, di ñu fa woo, ñu fay dem di fa def ay prestations. Loolu la rek moo tax décembre bi ñu jagleel ko waa Kaaw bi, yaa ma gën a xam.
Est-ce que yomboon na? Parce que gis nañ cette fois-ci rejet visa yi bëri na, artistes yi ko ci dugal visa lu bëri, say musiciens duñ la ko nangul. Gis nañ ko ci Tarba Mbaye, gis ko ci Bass Thioung, ba Wally sax moo ci dugal loxoom. Donc est-ce que le tour de Pagaye Tarba dund nga loolu yow aussi pour ànd ak sa orchestre dem? Est-ce que ça a été difficile pour visa yi ngeen am ko?
Waa, sant Yàlla de, ñun moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ne mosuñoo am problème boobu noonu. Incha Allah ñu dinañ dem te suñu musicien dinañ ñu rejoindre, parce que le 25 la ñuy commencer. Man nag damay teel a dem nii pour des raisons, xam nga, privées. Incha Allah dama war a jiit dem Paris ba semaine prochaine ma doog a dem Italie. Musiciens yi foofu lañ may rejoindre incha Allah. Ñi nañ ñu xaar Tarba Mbaye et le Super Royal en live biir Italie incha Allah.
Porter son drapeau, c'est pas difficile. Le fait que nga jël drapeau bi génne ko mu dem ci beneen dëkk, lu tax gisuñu ci accompagnement des autres artistes pour dooleel la?
Ah waaw, parce que tamit je pense que nekkul affaire boo xamante ni jar nañu ci sonal gars yi di leen ci impliqué. Lii affaire boo xamante ni da ngay dem rek, gars yi génn, nga bégal leen, ñu relax, mu nekk lu ñuy xaar la, parce que du loo xamante ne ñun ñoo ko organiser, ay promoteurs yi nekk foofu ñoo ko organiser ak ay association yu nekk Italie yoo xamante ne ñoom ñoo organiser seen événement, woo Tarba pour mu jouer leen. Nekk na loo xamante ni yaakaar naa ni mun naa ne daa ñor tàbbi, kon jarul gars yi ñu leen di sonal, ah, di leen déranger ci ay affaire. Dañuy bàyyi ba affaire yi ba ñu am benn bombe éclatement boo xamante ni affaire bu pata wa pata, Gaa yëpp ñëw jàpp ci sotti, mais affaire bi moom dañuy dem rek rey ko rek ñëwaat. Yaa ma gën a xam, lii moom du Thiès. Nice.
D'accord, ngay dem Italie ànd ak le staff, ànd ak sa soxna, ànd ak sa doom, ànd ak staff bi yëpp. Grand Sami mi ngi nii, grand Fari moom ci kanam dinañ ñëw ci moom.
Mais kii moo dàq Sami bu ñaawoo.
Ah, dinañ ñëw ci moom tout à l'heure sax. Loolu aussi c'est un peu difficile ci jeune artistes yi mu nekk. Donc ngay génn ànd ak ñi nga war a ànd ak yëpp, visa yu yomb. Loolu aussi Tarba, il faut que ñu ñëwaat ci lan mooy sa technique ba am visa yomb la, macha Allah, je touche du bois.
Waaw, mais visa du dara, visa tampon la rek.
Mais am na yoo xam ne day métti si ñoom.
Ah, mais sant Yàlla rek, parce que boo jaaree fi nga war a jaar, am yoon boo xamante ni aw nga fa, di nga am visa facilement, dem liggéey sa liggéey ñëwaat. Loolu moom sant nañ ci Yàlla, parce que c'est pas la première fois ñuy voyager. Xam nga, yàgg nañ dem tukki, te bu ñu mayee visa dañ koy respecté, dem liggéey sunu liggéey. Avant moo jeex bay xaaj sax ñu ñëwaat. Day tax boo dugalaatee pour dem liggéey day yomb. Ñun moom sant nañ Yàlla ci côté boobu noonu, amuñu problème boobu, macha Allah.
Mais est-ce que nekkul ko du Baye Modou? Parce que gis nañ link yi ci ginnaaw te dañuy wax la vie avoir des link nekk na loo xam ne tey jii neex na. Est-ce que nekkul loolu la Tarba am tey jii?
Lan laa am?
Link bi. Ku ci mel ni ay Baye Modou ci ginnaaw
Waaw.
Bralon quoi.
bralon bi.
Waaw, Baye Modou moo yor link yi de, Baye Modou création.
Moo yor bralon.
Moo yor bagage yi, moom mooy xam ba affaire yi rek ni ma xolal saa yi accéléré. Waaw, yaa ma gën a xam, gars yi la, lépp gars yi la, man moom maa ngi ci ginnaaw gars yi.
Sa frère Wally Ballago Seck, lu mu wax tudd ci sa tur. Date bu mag la amoon muy le 7 décembre, Adidas Arena. Lu tax gisuñ la nga imprégné aussi?
Waaw, Adidas Arena bi nag dama amoon benn imprévu moo tax demuma ci, mais sama xol mi ngi fa woon, sama xel mi ngi fa woon, sama yéene mi ngi fa woon. Ndax nit mën na laa jege fekk na sori na la, waaye nit mën na laa sori fekk na jege na la. Nekk ma fa woon waaye maa ngi fa woon, te moom xam na ne man maa ngi fa woon. Ma koy nuyu de passage, sama jantal bro la, sama xarit la, sama mag la. Waaw, nekk ku ma bëgg, nekk ku ma jox cër, nekk ku ma respecté. Xam nga, ma koy ñaanal Yàlla di ko nekk ko non.
Nekk fan quoi. Dala fan quoi.
Non, mën naa sax bañ a wax fan, du ma sax wax fan, dama naan bëgg. Waaw, moom Wally am na benn cofeel, mbëggeel boo xamante ne am na ko ci man ba àdduna bi yëpp xam ko. Waaw, du ma wax sax fan, man dama naan bëgg. Daf maa bëgg, mbëggeel bi ma bëgg nag benn bëgg naa ko lu ko raw. Waaw, ndax moom li ñu boole du sax ay musique, xam nga. Moom sama mag la, sama xarit la, ma koy ñaanal jàmm, di ko féliciter ci ndam lu rëy li mu def, mu nekk ndamu Sénégal, ñëpp kontaan ci.
Seen bëggante yéen ñaar, est-ce que yéen ngi préparé à l'avenir benn featuring, comme que yaa ngi waaj album? Parce que c'est grand temps ñu gis Tarba Mbaye, Wally Seck ci benn affiche boo xam ni c'est-à-dire album la wala mu doon single. Est-ce que yéen ngi prévoir def loolu?
Waaw, ñu prévoir def benn featuring. Ah wa loolu.
Album bi mi ngi waaj a génn, bokk na ci ou pas?
Ah, album bi daal li ci nekk moom sotti xam la. En tout cas daal bis bu génnee dinañ xam ni Tarba Mbaye mooy Tarba Mbaye de.
Tarba Mbaye woy na.
Dinañ xam ni Tarba Mbaye ñëw na ànd ak ay affaires yu tàng jër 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 jër. Li ci nekk nag du ma ko wax. Waaye nañ ci xaar, nañ ci xaar lépp. Lépp a ngi ci biir.
D'accord, ban lecture nga am ci spectacle bi am Adidas Arena? Artistes yi nekk Sénégal ñëpp a dem. Waaw, famille Suba Teel, Matar Diop jiite ko ak ñoom Sidi Diop, animateurs yi ñëpp dem, influenceurs yi ñëpp dem, presse bi am ñu dem représenté ñu. Donc dajaloo boobu ñoo ñu fa dajale am na lu mu apporté Wally ci ndamam. Yow ban lecture nga ci am en tant qu'artiste?
Kontaan ci ndax mbooloo mooy doole. Te yaakaar naa ne bu ñu booloowee rek lépp lu ñu song dañ koy daan. Artistes yi yëpp ñu ngi fa woon, gis naa fa Ngaaka Blindé, gis fa Sidi Diop. Mu kontaan, xam nga Sidi moom fan sa Wally la, moom daa bëgg a Wally bu moom yaa ma gën a xam.
Moo ko fecc, moo ko woy.
Moo ko fecc, moo ko way, toj na fa, fecc fa lu neex, sañ sa fa lu garaaw, woy fa lu neex, macha Allah. Yaakaar naa ni jàmm jooju noonu la ñu soxla, jàmm jooju la showbiz Sénégal soxla, jàmm jooju la musique Sénégal soxla, jàmm jooju la sénégalais yu bëgg, ndax ñëpp ko rafetlu. Di ñaan Yàlla bu keneen amaatee bis bu mel noonu ñu defaat la même chose, dem jàppale ko, support ko ndax mu am ndam.
Foo loqotee kii? Kaay nii grand. Grand, ñëwal nii. Kii foo ko loqotee avant ñuy wax ak
Kii lokkati gu ma ko, kii moom moo ma lokkati.
nu mu la loqotee?
Daf ma ni ma lokkatee mooy daf ma dama juddu ci kanamam, màgg ci kanamam, mu yar ma, di sama mag, di sama xarit ci biir Grand Dakar. Muy cun ndengoñ mi ci ngaraaf yirim dellu mi ci làmbaay yi fëri cuun, di sama xarit, di sama assistant. Foo ma gis, fu ma mën a dem ci àdduna, maag moom ñooy ànd. Yàlla moo ma booleeg moom, mu bëggal ko sama bopp, mu bëgg ma. Li ñuy def nii muy album, dafa am benn morceau bu génn, macha Allah, sénégalais yëpp bëgg ko, accueillir ko, muy sama yaay ku baax la. Morceau bi ku ne xam na ni morceau Fary Thioune la. Li tax mu nekk morceau Fary Thioune mooy ca arrangement ba, mooy ca enregistrement ba, mooy ca liggéey ba, ca defar ba. Lépp Lépp mu assisté ko du début à la fin.
Ci début ba la ko toppee.
Saa yu may dem studio moom lay àndal. Mu dem nag ba napp ko ba morceau bi ndengeñ ko.
Mais challenge bi, est-ce que lu ngeen waaj li yéen ñaar, fecc bi, est-ce que lu ngeen répété la ba mu viral ci réseaux sociaux yi, des millions de vues, loolu est-ce que lu ngeen waaj la?
Fecc bi sunu baal la, moom la ñuy baal, baal bu yàgg la, baal bu yàgg la. Te baal bi dafa am saison 1, am saison 2. Am na beneen morceau boo xamante ne ci rythme baal boobu la nekk, mi ngi ci biir album bi. Nañ xaar saison 2 baal bi ah Bambaleeti.
Mais grand, yow ñu bëri ñu ngi la découvrir ci Alsama Dey bu Youssou Ndour. Man seetaan naa la ci vidéo bi, mais bàyyiwuñ la woon xel, mais après la Sénégalais yi gënoon bàyyi xel. Maa ngi lay nuyu, yaa ngi ànd ak sa rakk di ko gunge muy dem Italie. Tey lan nga yëg?
Non, li ma yëg dafa bari quoi, vraiment, ndax dina benn moom dina ma wéetal ba pare. Waaw, dina ma manqué quoi.
Mais semaine prochaine yàggul.
Mais semaine prochaine Nee naa ko jiitu ma, maa ngi sa ginnaaw. Waaw, xam nga moom day dem am ay affaire yu mu réglé foofu, il faut mu dem quoi. Ñun ñu ci ginnaawam ak groupe bi, incha Allah. Waaw, morceau bi nag nekk morceau bu daw.
Mais noo gisee Sénégalais yi duñ la bëggee? Man gis naa ci ay messages yoo xam ne am na ñoo xam ne dañ naan dañoo am sa yërmande ci yow, am ñoo xam ne dañ naan dañoo am cofeel ci yow. Donc est-ce que yaa ngi gis retour yooyu noonu?
Waaw, maa ngi koy gis quoi, parce que damay lire commentaire yi des fois, mais damay féliciter Sénégalais yi parce que seen yëf la, dañu baax. Sénégalais yi dañu social, Sénégalais yi dañu am yërmande tamit quoi. Damay xool kii ba si yàgg tamit yaram day daw quoi. Mais lépp nag moom la quoi. Waaw, lépp moom la nag. Mbaye moo ñëw teg ma ci wetam, vraiment yaatal ma, ma ñëw ñuy ànd di liggéey, ñu def benn affaire mu nekk bombe quoi. Waaw, mu neex Sénégalais yi, neex àdduna bi yëpp quoi.
Loo ci dund comme appel, nit woo la téléphone wala yu mel noonu, message wala vocal yooyu nu mel noonu, loo ci dund?
Waaw, bari na, bari na, parce que ba may jot ay vocal yu bari, nit ñi dañ may woo di ma encouragé tamit, na ma affaire bi nice na, kontaan nañ ci vraiment, ma kontaan ci tamit quoi.
Est-ce que doo def concours challenge teg ci xaalis yaag Tarba Mbaye, xool ban sénégalais koy réussir? Parce que fecc bi nag ba léegi kenn mënagu ko.
Non, partie 1 bi moom xam nga des na, mënaguñ ko, mais bu 2 bi bu ñëwee moom moo leen di gën a sonal.
Am na deux.
Am na deux, booboo gën a garaaw.
Mais grand, même fecc bi ma xool.
Boobu deux, non, bàyyi ma.
Même fecc bi.
Non, boobu waa Italie lañ ñoo ko moom, Italie lañ koy yóbbu.
Fecc bi yaag Tarba Mbaye rek ko mën, loolu dafa siis quoi.
Sama yaay ku baax la.
Waaw.
Sama yaay ku baax la, sama yaay jàmbaar la, garmi la te noble la, sama yaay faris la.
Artiste, kon daan nañu.
Mais bég naa lool.
Bon voyage.
Di jox rendez-vous, loolu sax moo ëpp solo. Di jox rendez-vous incha Allah waa Brescia, fa la ñuy ubbee tournée bi. Le 25 décembre ñi ngi Brescia, di ci woo waa Bergamo ak li wër Brescia yëpp. Tarba Mbaye mi ngi ñëw en live, laal leen ay morceaux yu xeere. Bu ñu jugee le 25 décembre Brescia, dañuy dem Genova le 28 décembre ak waa AFAS, association des femmes de Genova. Mu nekk ay jigéen yu am jom yoo xamante ni chaque fin d'année dañuy organiser benn soirée. Ren nag ñu ne Tarba Mbaye lañ bëgg mu ñëw rëkkal ñu déplacé ma, ma war a ñëw Genova pour mbalaxal leen lu kenn mës a dégg. Kon boog na waa Genova gépp takku le 28 incha Allah, ñu fekk ma Genova, ma jàkkaarloog ñoom. Bu ñu paree Genova, dañuy dem Torino le 31 décembre. Ma ci ànd ak Ndaama Torino ak Pape Torino. Nga xamante ni Torino gëj naa fa depuis 2020. Kon suñ fay ñëwaat day nekk affaire boo xamante ni warta yomb na ko waar Torino waajal. Bu ñu jugee waa ñoom ñëpp ngi ci biir. Alu Sips mi ngi ci cool mi ngi waajal. Baye Niass sama team la bokk. Baye Niass Mara mafia bi la ensemble. Bu ñu jugee incha Allah le 31 décembre Torino, le 1er janvier ñu ngi Rome. Di woo waa Rome yëpp incha Allah ñu xaar ñu le 1er janvier. Bu ñu fa jugee nag dañuy replier Paris. Paris nag dañ ciy def code ndax Paris, ah Samba Paris. Samba Panam. Kii nag sama rakk la. Muy Samba Ngom di borom Paris. Événement yi may def Paris yëpp moom moo koy organiser. Mook sama benn xarit bu ñu naan Xalifa Lifa Entertainment. Ñoom ñoo nekk ci sama ginnaaw ci lépp lu ma nekk. Incha Allah ñu ngi préparer affaire bu mag biir Paris. Dañ ciy def code nag ndax yaakaar naa ni Paris, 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 l'histoire retiendra. Ndax ñu nag waa Paris dañoo am jaar-jaar. Ñu am ay gor yu baax yu fa nekk, bëgguñu di ñu support, di ñu jàppale. Bu ñu ñëwee Paris ñu jël ñu aj ñu ci kaw. Kon Paris duñ leen cof.
Paris dañ leen di yan lu dis gann nañu waa Paris xaar ambës.
Maa la wax loolu. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ki si nekk sa tur ak sa sant. Man Samba Leena maa ngi leen di wax ngeen préparé, yéen waa Paris, yéen waa Italie.
I 25 28.
Il 24 siamo a Bergamo, il 25 Siamo a Genova, il 31 siamo a Torino, il primo maggio siamo a Roma.
La ma jaxase.
Allora raga, venite tutte quante, venite, venite nombre.
La ilaha illallah. Mafia bu xeere laa yor, am na ñuy làkk anglais, am na ñuy làkk chinois.
Waa Paris nag. Waa Paris nag yéen a ko fa am. Yow moom yaay borom Paris instant bi nii nii.
Maa la wax loolu.
Ndax Paris lañ fa bind, histoire da ko bind ba pare. Ñun Paris mooy suñu moom lañ fa lañ war a tëjee, fa lañ war a defee lépp. Dañ fay def code nag, mënaguñoo wax lépp, ku wax feeñ. Mais xam leen daal jëmm ji moo ma jaral ma jugee Paris ba fii pour jël si ko, ñu àndaat ne coow.
Démb la ñëw.
Ku yor sa waykat téye ko.
Démb la Démb la jógee Paris, maa ngi moom ñoo bokkaat vol nii delluwaat Paris.
laay topp man.
Man la jël si, di sama rakk, di sama xarit, dagg bi ñëw jël si ma, ñuy daggaat bi di dem. Buñ jugee Paris dem Italie yëngal ko, ñëwaat Paris yëngalaat ko, ñëw Sénégal nag génne album bi, waa Sénégal xam ne lépp dëgg la.
Kon bi ñamax.
Kon xoolal tadara mi na mbax.
Bi ñama.
Sama gars yi yéen a baax. Kii sama mafia la bokk de.
Yaa looy.